بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Kon gis ngeen mbokk yi, Yahuda mi ngi noonu. Léegi nag paa bi mi ngi ci seen baay, ma nga ca néeg ba muy jaamu Yàlla. Waaw, ma nga ca néeg ba muy wéetale Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
يعتكف مرة في الأسبوع عند ضريح إبراهيم.
Nee na ko bu ma laawi, nee na bu ma sañoon duñ fa dugg, ndaxte fi maam Ibrahim daan wéetale boromam fa la nekk.
فهو خلال عبادته لا
Soxlawul leneen lu dul wéet ak Yàlla dong.
لحسن الحظ أنه بمفرده هناك. لم
Nee na amuñu benn occasion. Gis nga, Yahuda nee na amuñu benn occasion bu gën a rëy bii.
مطمئنين.
Kon nañ fexe ba Ci góor gi wax ak moom, donte dañ ko fekk ci xaloo bi sax, ñu fexe ba wax ak moom daal, mu bàyyi ñu proposé ko lu ñu bëgg, mooy fexe ba jël Yusuf yóbbu ko ci àll ba foo ak moom.
ندخل علينا أحد.
Bu ko defee, bu ñu bàyyi mayee loolu, ñu daal di koy sàkkal pexe nag, seet nañ ko reyee. Gis ngeen mbokk yi, góor gaa ngi noonu te fii bëgguloon kenn ko ko fekk, ndax ci xalwa la nekk. Fii la maam Ibrahima alayhi salaam daan fi wéetal Yàlla. Bu musaan nekk ci waxtu bii, ci heure bii, ba kenn daaw ko fekk, day wéet moom donc. Ñu ngi koy nuyu.
السلام عليك.
Yàlla na Yàlla jàmm wàcc samay doom.
أرى أنك تختلف.
Gis nañ ni yaa ngi wéet ak Yàlla.
أبي.
هل تراك
Ndax dañ ñu ñaanal Yàlla mu dëppale suñuy mbir.
لا أنفك أسأل الله أن يوفقك.
Ba tey maa ngi du ma deñ mukk di ñaanal Yàlla mu dëppale seen mbir ci lu baax. Xam ngeen ni waxtu wii du ma waxtu woo xam ne danaa soxla dara, Yàlla rek laay soxla.
جئنا نستأذنك لكي نصطحب
Dañoo bëgg daal li ñu andi mooy nga jox ñu ndigal ñu ànd ak Yusuf ci àll ba.
ماذا
Lu xew ba ngeen di ànd ak moom?
كيف
Lu tax ngeen proposé loolu? Lu xew?
ليس لغرض محدد أبي، أحببنا أن نخرج
Du lenn lu ñu tënk nag, waaye dañoo bëgg daal ànd ak ñun, mu foog ñun, ñoo xamal ko nan la ñuy sàmme, nan la ñuy wattu ak jur.
هذا أوان لعب يوسف.
Nee na ko Yusuf xale la boo xam ni
سوف أرسله معكم إلى الصحراء.
nekkul xale boo xam ne dafa war a génn jamono ji di ay fo ak yooyu.
أخبار أخبار.
Nee nañ ko danañ ko wattu, danañ ko aar.
سلامته.
Ñoo lay dig loolu.
نعدك بذلك.
لم يحن وقت ذلك، لاحقا.
Nee na bàyyi leen ba mu jot rek, bàyyi leen ba mu jot, dama nekk ci leneen, loolu du léegi, bàyyi leen ma wéet ak Yàlla. Gis ngeen day mbokk yi, noonu lañ ko Alquran nettalee. Mooy la Yàlla di wax ni ñoom ba ñëwee seen bàyyi dañ ko daal dañoo bëgg nga bàyyi ñuy ànd ak Yusuf, ñu njëkkante di kaf di ree, xamal ko lu bëri bi.
في الواقع أنا كنت أعلم أن
Yéen xam naa ne da ngeen a lot, yéen da ngeen a yembari, mënu leen dara.
المهمة.
إذا كنت
Da ngeen a yembari, mënu leen dara. Yow bu dee mën nga demal.
أنت.
Bu dee mën nga demal. Gis nga ni ngay commencé jàppante. Xanaa yéen yëgu leen ni yéen da ngeen a fàtte ni ci doomi yonent ngeen bokk. Lii du seen cër, lii du seen cër, yéen doomi yonent ngeen.
كنت أعرف أن لا خيار أمامنا سوى قتل يوسف، وكنت أعلم أن الرأي الذي أتى به لاوي عقيم، فأبونا لا يسمح بأن
Xam naa ni suñu bàyyi duñu bàyyi ñu du sori Yusuf, te xam naa ni sa xalaat bi nga ñu indiloon du xalaat bu baax.
تستطيعون أن تقتلوا يوسف على مرأى من أبينا، أليس كذلك؟ يتوجب علينا في البدء أن
Leen rek moo ñu war, loolu laay wax, mooy ñu fexe ba tàqal Yusuf ak sama baay, ñu xalaat ci leneen. Waaye yéen li ngeen bëgg ray gi moom direct moom, loolu dafa yomb te loolu baax. Am na benn lu dem sama xel mi de.
جديدة.
Am naa benn xalaat.
لا أحد على الإطلاق أبانا بإخراج يوسف معنا إلى الصحراء إلا
Kenn mënta convaincre sama papa. Kenn mënta fexe ba convaincre paa bi mu bàyyi ñëw Yusuf lu dul Yusuf ci jëmi boppam. Kon nañ waxtaan ak Yusuf ci loolu, wax ko ci mbégte mi nekk ci ak bànneex bi nekk ci foo ca àll ba
علينا أن نغويه حتى يقصد أبانا
ak mbégte mi nekk ci sàmm ak yooyu yëpp. Bu ko defee Yusuf bu waxtaan ak papam, papam dana nangu.
Noonu ah xalaat bu jub la.
إنه رأي صائب.
Nañ jéem loolu ba xam, nañ jéem loolu. Nee na kon amul benn xalaat bu mën a fexe ba nax sama baay ba mu bàyyi ñëw Yusuf lu dul Yusuf ci jëmmi boppam. Yusuf la ñuy jaar nax ko, waxtaan ak moom ni ko léegi ñaanal sa papa pour ñu ànd ak yow, wan la ni ñuy sàmme, wan la ni ñuy foyee ci àll bi, wan la nan la ñuy ànd ak ay jur. Bu ko defee yu bëri bëri comme nga xamagoo ko, bu ko defee buñ defee noonu rek, Yusuf bu ko waxee papam moom lu mu ñaan baayam, baayam dina ko may.
هل تحب
Yow ndax da ngaa bëgg Yusuf di dal ci di des ci àll bi rek, di des ci kër gi rek? Xanaa bëgg ànd ak ñun?
فأنا أسر
Ah kay, man maag sama rakk ñi ngi doon toog fii di fo.
حسنا، وأنا معكم، ليس في البيت.
Ñun dañoo bëgg a fo ànd ak yéen. Xanaa mu ni fo ca àll ba ak bëgg ak kontaan, loolu dafa neex.
في الصحراء أجمل بكثير.
لماذا لم
Lan moo tax yóbbu leen jur gi? Loo tax sàmmiwu leen?
نحن
Dañuy xaar suñu mbokk yëpp ñëw rek ñu doog a dem. Xanaa tey da ngeen bëgg fi génn dem ci àll ba? Bu ci kanamee danañ dem.
قليل يا أبي، لقد جئناك لكي
Dañ doon laaj ndigal rek pour ànd ak Yusuf ci àll ba tey ñu ànd ak moom.
لما لا تسمح
Bàyyi lu tax doon jox ndigal ñu ànd ak Yusuf ci àll ba pour mu mën a fo ànd ak ñun, jàppale ñu ci yéen liggéey.
الصحراء أعمالنا.
Ñii ñoom ñu ngi wax ak Yusuf nee na ko kaw gi ñëpp xam nañ bànneex bi nekk ci sàmm.
تذوقت ثمرة التوت من قبل؟
لا، كيف هو طعمها؟
إنها من
Ba xanaa xamoo ni maanaam meññeent bi nekk ci àll bi moo gën a neex.
رأيت عيون ماء أنهرا جارية؟
أنتم تعلمون أن أخاكم
Nee na baa xam ngeen ne Yusuf jirim la.
ومشيئة أمه
Te dañ ma yaayam daf maa sont mooy sàmm ko aar ko.
ثم يتوجب
Te dañoo war ci baay yi ak doom yi ñu wattu seen doom yi nga xam ne ay jirim lañu.
الناس تنال منا بألسنتها وتقول إن يعقوب لا يأمن.
Xam nga ñu bëree bëri dañuy wax ni Yusuf, Yaquba wóoluwul doom yi ci Yusuf. Ah yow soxna si nee na ko waa góor gi te nga leen a bàyyi rek ñu ànd ak seen rak dem fooy rek.
إنه لا يعدو
Nee na ba tey Yusuf xale la, xamagul yooyu, nañ ko bàyyi fii rek.
أعلم أنه بالخروج إلى الصحراء والعمل
Xanaa mu ni liggéey ci àll ba dem di sàmm ak yooyu day metti ci moom.
لكنه ما زال صغيرا على الركض وقطيع الأغنام.
Waaw ñii
لكننا كنا أصغر من
Ñun bi ñuy dem ci àll ba doon sàmmi boobu ñoo gënoon tuuti Yusuf. Ba ñuy tàmbalee sàmm boobu Yusuf ñun ñoo ëppoon doole.
سأبدأ باصطحابه إلى الصحراء وأحثه على العمل.
Yusuf ñoo ko ëppoon. Waaw man
أما الآن فخروجه
Nee na ko seen jamono jooju ngeen di nekk ay xale di dem ci àll ba bokkut ak jamono ji Yusuf toll.
على العمل وسنكون له
Bàyyi de danañ ko sàmm, danañ ko toppatoo, danañ ko taxaw.
أنا أتوق إلى أن يكبر يوسف ويصبح مجربا.
Waaw Yusuf il faut mu ñu tàmmal ko loolu, xamal ko ba mu miin ko.
البيت ما إن يخرج معكم حتى يتذرع بي ليطلب العودة إلى الدار من جديد.
Waaw. Bàyyi ñu ngi lay xamal ni daal danañu foo ak moom, kaf ak moom, reetaan ak moom. Gis nga ñii ñi ngi jéem a convaincre Yusuf, ñi di jéem a convaincre Baye.
وأن تسبح في النهر.
نحن الإخوة
Ñun ay mbokk la, ñun ñëpp dañoo war a foo suñ biir, lu njëkkante, rawante mu neex.
وطعامنا حليب
Bu ko defee ñu lekk yàpp, di lekk ay fruits, loolu Yusuf dafa neex boo ko ñamoon xam.
نشعر أن
Ñun daal yëg nañu suñ baay ba tey wóoluñ ci Yusuf. Ah kay wóolu naa leen ci Yusuf.
يوسف لكنني
Waaye xam nga till yi ci àll bi ñoom laa wóolu.
إني أخشى أن تغفلوا
Man ngeen nekk ci liggéeyu àll bi, nekk ci jur gi ba sàggane ko, bu ko defee kii daal di koy lekk, till yi lekk ko. Ca loolu laa gisoon ca gént ga.
هذا عذر غير وجيه يا أبي. لحسن الحظ أنك شاهدتنا.
Ah ñun kay kon bàyyi da ngaa bëgg a wax ne ñun ñooy till yi rek.
10 فتيان أشداء.
Ah kon xanaa da ngaa bëgg a wax ne ñun dañoo bëgg lekk suñu mbokk Yusuf.
بلغنا من الضعف حدا نعجز فيه عن
Danañ wattu suñu mbokk mi Yusuf te danañ ko aar. Na sa xel dal bàyyi. Ah Yusuf a ngi dem nag. Allahu bàyyi booy.
أبي،
Ndax dooma jox ndigal ma ànd ak sama rak, sama mag yi dem sàmmi foo ak ñoom? Yow xale bu ndaw nga ba tey.
صغيرا.
Da ngaa war a foog sa xale yu ndaw yi nekk ci kër gi. Waaye man bàyyi nekkatuma xale nag. Damaa bëgg a mag sama, damaa bëgg a foog sama mag yi. Ndax danañ jox ndigal ñu génn ànd ak ñoom?
معهم.
ماذا ستقول له؟
Yusuf ci boppam jëm boppam sax moo koy waxal boppam.
هيا أبي، حبذا لو سمحت.
Ay bàyyi bañ joxoon ndigal ñu ànd ak Yusuf dem ci Yusuf, ànd ak moom ci àll ba.
أرجوك أن تسمح لي بالذهاب.
Bàyyi dimbali ma rek, may ma rek, may ma rek occasion bi rek ma ànd ak sama mag yi.
أبي، أرجوك أن توافق.
Maa ngi lay ñaan nga dëppoo ak ñun ci loolu. Ah gis nga ñuy mattu gi, góor gaa ngi xalaat.
لا بأس.
Waaw baax na, kon may naa leen ndigal. Gaa yi nee nañ plan bi dal na. Allahu akbar.
بورك لنا.
Jërëjëf Baye. Ah kon préparé leen ñu dem. Baye bi xel bi dalul, nañ leen dem.
هيا يوسف.
لنذهب الآن.
Nañ leen dem.
هيا.
تمهلوا قليلا.
Def leen ndànk.
علي أن أحضر يوسف.
Bàyyi ma foon Yusuf ba pare, may leen moom a gis rek moom. Ah, mbokk yi day bàyyee ngi war a wéet ak Yusuf. Na ngeen góorgóorlu ci Yusuf.
جيدا، فهو لا
Xam ngeen Yusuf xamul coono. Su ngeen demee na ngeen góorgóorlu.
إني مطمئنة، لا عليك.
Yaay booy, na sa xel dal, danañ ko wat, danañ ko aar. Ah, mbokk yi, gis ngeen day bàyyi jaa ngi génn nag. Yére boobu ñu ko joxoon bi mu agsee ci dëkk bi mooy sawbu nubuwwat yi, yére bi yonent bi mu doon ne woon ci baayam Ishaq. Na nga sori say mbokk nag, bàyyi leen xel, na nga góorgóorlu ci sa bopp, na nga sàmm sa bopp.
يا ولدي.
Lii jëlal chemise bi nga sol ko. Allahu akbar. Ah, mbokk yi, tàggoo goo xam ne day boo moytul ak gise dootu ci amaat, wala bala moo am mën naa yàgg lool. Bay booy.
أبي.
Daa mel ni bañ koy ñëw dañoo jël sama mesure de.
هذا القميص يا ولدي أنزل من لجدك
Lii chemise la boo xam ne ñoo ngi ko wàccee aljanna, andi leen ko sama baay, sama ma Ibrahim.
إبراهيم خليل الرحمن.
Baay ba muy Ibrahim ba muy génn àdduna mu jox ko sama baay Ishaq. Ishaq ba mu génnee àdduna ñu bàyyil ma ko fii, man ma yor ko.
عليك أن تحرص عليه.
Léegi yow nag Na nga ko wattu, solol naa la ko, mi ngi sa biir. Gis nga mbokk yi, tegale na ko ñaari yére ci kaw, ndax rek ñu bañ a àgg ci yére boobu, ndax te yéene boobu mbir la, ndono lu foor la, ndonol yonent la. Moom mbokk yi, kon yéen a ngi gis Yusuf mi ngi noonu, papa ma ngi koy dénk.
واصنع ما
Papa ma ngi koy dénk.
لنذهب.
Nee ko nañ dem. Nee Yusuf ñëw na de.
جاء يوسف.
هيا يوسف.
Ah yow Yusuf solo na waaye ñëwal ñu dem, mbir mi mbaax na. Yusuf ñëwal ñu dem.
يوسف.
سأتي معكم حتى
Danaa ànd ak yéen ba ngeen jegee àll ba. Naa leen gunge ba ci kanam. Bàyyi bul tiit, bul jàq, Yusuf danañ ko wattu, danañ ko aar.
سعيدا.
Mbokk yi, lii yëpp incha allah danañ leen ko leeral après fi ko alxuraan wax. Alxuraan andi na lii lépp ci suratu Yusuf, aaya di incha allah danañ leen ko jottali incha allah bu film bu jeexee ci kàttanu yàlla. Gis nga ko day, ah mbokk yi, tante kontaan nañ, ndaxte plan bi booy yi war a xale yi war a def, ñoom ñëpp jox nañu xale yi plan bu ñu war a sànke Yusuf. Comme que gis nga moo tax ñu bég nañu noonu. Mbokk yi, Benyamin mi ngi noonu ci kanam Yusuf, mooy rakkam ji.
إخوتك يحبونك ويطلبون لك العافية، إذا لزمك شيء لا تتردد.
Nee na ko Sa mbokk yi dañ laa bëgg, bu fekkee nag sàkku nañ dara ci yow, bul sikki sàkk, na nga leen ko defal.
حضرت ليوسف
Na ngeen yóbbul Yusuf lu doy ci lekk ak naan, ndaxte moom
إياكم أن يجوع أو
بالتأكيد.
xamul coono. Laawi, maa ngi lay dénk Yusuf.
يوسف إليك، فاحرص
Fexeel ba bu ko dara jot. Ah.
شدة.
مجيئه معنا ليس غصبا، إذا كنت
Maa ngi lay ñaan bàyyi, bu dee da nga cee tiit wala nga ragal ci téye ko, téye ko. Ah, Laawi am na lu mu xam. Nee na bàyyi, boo ci amee loo ci kii rek tenkaa téye.
خذوه معكم.
Téye ko rek, loola lañ. Nee na ko ah, dénk naa la ko, na nga ko kii bu baax.
أؤكد لك يا أبي بلساني ولسان إخوتي.
Dégg nga li ko Yahuza wax? Nee na ko maa ngi wax ci sama làmmiñ ak samay làmmiñu mbokk, danañ la ko indil mucc, mu mucc, dara du ko jot. Aywa, gis nga jël na loxo moom la Yahuza.
هيا.
Gis nga Laawi de moom demeetu ci noona, ndaxte li ko bàyyi ji dénk rëy na. Yusuf mi ngi tàggoog rakkam Benyamin.
سوقوا القطيع إلى الأمام.
Nee na ko Benyamin, nee na ko bul tardé nag, da nga gaaw a ñëwaat. Xoola bàyyi ji ndeysaan. Allahu akbar, am na lu mu yëg mbokk yi. Mbokk yi, ñu xool bàyyi ji fii, rakk jaa ngi noonu Benyamin, yaay tant jaa ngi noonu taxaw. Waaye day mi gis ngeen bàyyi ji ni muy junje, mel ni ku ñu jël sa yëf nga nar koo ñàkk, ngay sàkkuwaat pour ñu delloo la ko. Loolu la bàyyi ji yëg. Allahu akbar. Nee na ko sëñ bi bul tiit, bul ragal, mbokkam yi Yusuf, mbokkam yi danañ ko aar, danañ ko wat. Waaye laa wi de mbokk yi, ki ñu dénk xale bi, gis ngeen ko ni ñu ci ginnaaw, ndaxte comme xam na ni plan bi ñu tëral mooy rey Yusuf, bàyyi ji nee na ko yow laa ko dénk. Mu ni bàyyi, bu fekkee ni ragal nga Yusuf du ñëwaat, tënkaa teewaat. Ka nga xam ni mooy plan, borom plan ba gën a rëy moom muy Yahuda, moom moo daal di fab loxo ba rek daal di jiital ndeysaan.
Ah, gis ngeen day gis nga day ñu ngi noonu di dem. Waaye boo leen gisee seen doxin wii ñuy dox ak doxin wañ doon dox bu njëkkoon bañ doon sàmmi, wuute na ak doxinu tey wii. Yusufa ngi noonu ñu yéegal ci mbaam mi. Cey, moom de ma ngay muñ rek, ndaxte dafa gëj, dafa fii daanaka mi ngi fi doog a ñëw, miinul àll. Boo leen gisee seen xoolante gi rek nga gis ni naruñ jàmm. Gis nga Yahuza dénkaane na yat wa ci pet sànni. Allahu akbar. Yahuza, looy def ni?
يهوذا؟ ألمتني
Sama tànk yaa ngi metti fii. Kon façon fo bi am na, fo bi daa metti de. Fo bi ngay foog man metti na de. Gars yi foowuñu de. Xoolal laawi mbokk yi, moom xool na fële. Xam na ni jàmm nar ta xew de. Ñu ngi koy paasante de. Yahuza ngàdd na ko mbokk yi. Ñu bàyyi xel ni Yahuza mi turam daanaka ci la al yahud génne, mooy ñi gën a bon ci kaw suuf. Yàlla mu ni ñi gën a noonoo jullit ñi gëm Yàlla, ki gën a nekk seen noon mooy yahud yi. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahuda walladina ashraku. Waaye booy
نادي ما شئت على أبيك.
waxal, yuuxul ca kaw ba xam sa baay dina dégg.
هيا.
Yuuxul, woo sa baay. Allahu akbar. Ah.
ما لك تماطل يا يوسف؟ أبوك ليس في الجوار.
Sa baay néew fi, yuuxul ca kaw.
هيا.
Gën a la yuuxu. Ah mbokk yi, deretal nañ ko de.
حتى اليوم لم تذق غير طعم عطف الأب.
Ba tey ñi ngi doon, ñi ngi bëgg suñuy baay, bëgguñu cofeel ñu, waaye waaye bàyyi suñu mbëggeel yëpp mu bëgg la ko bañu.
صب أبونا إسرائيل
Ban Ban bàkkaar laa def ba ngeen may mbugal?
هو ذنبي؟
Jugal, jugal taxaw laa wax. Ngàdd na ko. Allahu akbar. Da ñoo bëgg a jiite yow.
تسودنا؟ ستحمل هذه الأمنية.
Danañ la jël ba dugal la ci bàmmeel.
نسمح لك بالبقاء حيا.
An sa baay moo ñu dugal ci lii yëpp.
إياه ناده.
Léegi sa baay dinañu bëgg force.
لنجدتك.
Ñun ñëpp suñu doomi Yanqub lañ, yow dong.
أنت وحدك. أين هو؟
Ana sa baay bi nga doon wéeru tey?
وتحتمي بحجره.
Ana sa baay ba nga doon wéeru?
أسمعنا شيئا من
Da nga rëy làmmiñ rek, sa làmmiñ daa rafet. Waxal, waxal ñu dégg.
لما لا تستنجد بالكواكب التي
Waaw, léegi ana biddiw bi lay sujootal? Ana biddiw bi nga wax moo lay sujootal? Ana jant bi lay sujootal? Baay booy. Ah mbokk yi, ma nga yuuxu, ngelaw laa ngay puus kaddu ga, ngelaw laa ngay puus kaddu ga, ma ngay dem. Allahu akbar. Ngelaw laa ngay puus kaddu ga, ma ngay dem. Waaye gis ngeen laaw yi ba tey bokku ci duma yi. Waaye mbokk yi, ngelaw laa ngay puus kaddu ga, gis ngeen ma ngay dem de. Baay ji dégg na ko. Baay ji ba tey jógewul fa mu taxaw ca gunge ba fa mu yemoon. Nee na ma mi ngi noonu de, am na kàddu gu muy dégg de. Waaye mbokk yi, gis ngeen ngelaw li ni mu baree, poussière bi ni mu baree. Kon fitna la ñu laal, laal nañu laalaake, moo tax adduna bi yëngatu na.
وهياج الحيوانات يا
Lan moo xew ba ngelaw li bari nii? Lu xew?
أعلم.
Am na lu xew de, góor gi nee na am na lu xew de.
وقع شيء ما فحصل هذا.
Gis nga wujj ya, wujj ya, tante ya, am na lu xew de.
ما الذي يحصل؟ لم أرى في حياتي كهذا الإعصار.
Lu tax ngelaw li bari nii?
قومي لندخل إلى الحجرة، هيا انهضي بسرعة، هيا تحركي.
Jëlal lii ñu dugal ko ci saal bi, nañ dugg ci néeg bi. Yëngatu leen, aywa, dugalal bagage ci néeg bi. Mbokk yi, gis ngeen lii fitna bi ni mu amee. Jamono dana yëngatu yëngatu boo xam ne du yaakaar ne lu xew, fekk am na lu xew. Laal gañ laal Yusuf, gis nga yëngal na àdduna bépp. Ngelaw laa bari na. Góor gaa ngi dégg ay kàddu. Ndax yaa ngi dégg li may dégg?
هل سمعتي؟
Dégguma dara de.
سمعت أي شيء،
كأنما أحدهم يصرخ عبر الريح لأبي.
Dama dégg ay yuuxu yoo xam ne ngelaw li ma ko andil. Déglul. Allahu akbar. Waaye man dégguma dara.
لكنني لا أسمع شيئا من ذلك.
يا للغرابة، يا للغرابة.
Yàlla garaaba, lu raara ngi nii, lu raara ngi nii. Ah, gis nga day laawi kii Yahuza. Mbokk yi, waa banu Israël ñi nga xam ne ñooy yahud yi gën a bon, Yahuza moom seen maam la. Laawi mais nga xam ne moom bokkul ci dóor yi, ca moom la bàyyi ji dénkoon Yusuf, xelam ak xolam muy ko mu dóor, kooku maam la ci Seydina Musa alayhi salaam. Yusuf mbokk yi xam na xamatul fu mu nekk, mi ngi miir. Am na lu ko bett ci mbokk yi, ndaxte ay nit yoo xam ni ay sëtu yonent lañ ñuy def lu ñaaw lii. Gis nga fu dóor yi gën a tare rek ñu koy dóor, fu dóor yi gën a tare rek, fu mu gën a xàcc rek ñu gën a xàcc di dóor rek.
أبي، أمي، يوسف، أين أنتم الآن؟
Ndeysaan, ayna Yusuf, ana Yusuf? Loo bëgg Zeyna?
ماذا تريدين يا دينا؟
Sama baay ak sama yaay fan lañ dem?
إلى أين ذهب أبي وأمي؟ لقد غادرا لمرافقة أخيك يوسف.
Dañoo gunge woon Yusuf, wàññeekooguñu. Allahu akbar. Mbokk yi, xale bu jigéen ba bàyyi leen ko xel.
ماذا حدث؟ لماذا تمزق حذاؤك الجميل؟
Ana sa dàll yu rafet yi nga doon wax, lu tax mu xotteeku?
هل تلوثت بالتراب ثيابك النظيفة؟
Ah, sa yére yi da nga wax ne yére yi set nga sol, waaye kii moo perte waay.
يا للخسارة، صرت أشعث يا صاحب الشعر المسدل.
Waaye borom karagu tilim gi, xale bu salte bi,
هل ما زلت تمني نفسك بالسيادة علينا؟
yaa ñuy jiite yow. Ay waay jirim waay, ay waay jirim bi waay.
يا يتيم تأمل وجوهنا جيدا، انظر في وجوه الساجدين لك، تأمل وجوههم جيدا.
Allahu akbar. Ah, ya léegi de xar kanam yi nga wax ñoo lay sujjootal, xar kanam yaa ngi ca kaw, yaa leen di sujjootal tey, tey yaay sujjoot.
من الذي يسجد للآخر يا ترى، أنت أم نحن؟
Doomu jirim bi, jirim bi nga doon. Ana sa ndey ju dee ja du la wat, du la aar. Ana sa baay, kenn du la dimbali tey.
أبي،
Yusuf dafa làqatu de,
يوسف اختفى.
لقد خرج مع إخوته إلى الصحراء.
dafa ànd ak mbokkam yi. Xanaa Yusuf dafa làqatu, mu dafa ànd ak mbokkam yi dem. Nan la ñuy def ba neen ngeen di bàyyi ba Yusuf génn?
كيف سمحت له بالخروج؟
Lu tax ngeen di bàyyi Yusuf génn?
لقد عاينت أكثر من مرة حقد أخوتي على يوسف، لماذا سمحت له بذلك؟
Man gis naa lu bëree bëri. Man ci gi gis naa Yusuf di am ay jafe-jafe.
لا تقلقي يا ابنتي، هو طلب إلي أسمح له بالخروج معه لكي يلعب.
Yusuf moo sàkku pour ma jox ko ndigal mu ànd ak rakka magam yi dem fooy. Xanaa bëggoo Yusuf, est-ce que ragaloo ci moom dara?
أولست تحبه وتخشى عليه؟
Bëgg naa ko de, waaye mbokk mi nag ñoo sàkkoon pour ma ànd ak moom.
أحبه ولا ريب، فكل إخوته ألحوا علي كثيرا، فلم أرى بدا من السماح له بالخروج لكي أفوز بثقتهم.
Moo tax ma am xel mu dal ci ñoom rek.
ما أعظم الخوف!
Ah, mu ni ah lu gën a gën tërëy lii.
ليس عبثا أن أرى أحلاما مفزعة مؤخرا. رأيت يوسف في مكان مظلم وهو يشهش بالبكاء.
Bi may tëdd biig maa ngi gis Yusuf ci place bu xóot muy yuuxu. Allahu akbar. Xale bi sax day gis. Nee na man day sama xel dal na sama xale yi nag, sama doom.
أنا أثق بأولادي تماما،
Danañ wattu Yusuf, danañ ko aar.
سوف يحرصون على إعادة يوسف سالما.
من جهتي أشك في ذلك.
Man mi sikk naa sàkk ci loolu de. Allahu akbar.
من تراه معطرا بالتراب الآن، أنت أم نحن؟
Gis nga selam nañ la suuf si ba nga taqrib.
لماذا لا تنادي على الكواكب والأقمار التي ستسجد لك؟
Lu tax waxoog biddiw yi lu doon sujjóot ñu ñëw dimbali la? Dama lay rey tey, rendi la laay def. Gis nga mbokk yi, Yahuda da ko doon bëgg a rendi.
إليك عني يا لاوي، إليك عني حتى ألحقه بأمه بيت راحيل.
Bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewe.
لم أوافق على هذا يا يهوذا، لقد اتفقنا على أمر آخر.
Bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewe rek.
قبلت بذلك لكي أغلق فمك المعترض.
Waaw, nee na ko waxuñu woon loolu, waxuñu woon dañ koy rey.
لن أدعك تفعل ذلك، لن أسمح لك بقتل يوسف.
Duma la bàyyi nga rey ko.
دعه وما يريد يا لاوي،
Waaye yow laaw yi sori ñu, bàyyil ñu rey ko rek.
عليه أن يقتلني أولا، لأنني إذا بقيت حيا فسأفضحكم عند أبي.
Waaw, man mi su doon donte man dong maa fi des sax. Ah, bu ngeen ko naree rey dama leen di rey, boo ko naree rey ma rey la.
إما أن تصفح عن يوسف أو تموت قبله يا يهوذا.
كف عن العراك مع يهوذا.
Bàyyil jàmbur. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen Yahuza ni mel de. Cay laaw yi nee na ko waxuñu woon dañ ko rey.
لقد حلت بيني وبين ما أريد يا لاوي،
Dégg nga li ko Yahuza wax, yaa dox sama diggante ak moom, li nga def di nga ko rëcc.
ستندم على ذلك ذات يوم.
أعلم أن الله تعالى لن يغفر لنا يوما.
Mu ne man xam naa ni suñ Yàlla duñu jéggal, ñu ngi lay ñaan nga baal ñu, baal ma àq.
التمس منك الغفران يا أخي. اصفح عن لاوي، أقسم بالله
Baal ma ak, xaw ma ni woon ni di nga àgg fii. Baal ma ak Yusuf. Yusuf de xamatul fu mu nekk, mbokk yi, waaye deret ja tuuru na. Deret ju bokk ci yonent, mbokk yi, bu laale suuf rek dana indi fitna yu rëy rëy. Moo tax ñi ci laal ñëpp danañ am jafe-jafe.
يتوجب على
Est-ce que war na ci ay yonent ak doomu yonent ñuy jëf-jëf yu mel nii?
على مصاعب الحياة ومصائب.
Mu ni est-ce que war na ci doomu yonent ñuy def at musiba bu toll nii?
لكنني لم يخيل لي أن طليعة مصائبي ستنزل.
Allahu akbar. Mu ni gis naa ni ay fitna, yëg naa ni fitna ak musiba ak ay nattu dana wàcc ci famille bi.
لماذا تضحك يا أخي؟
Lan moo tax?
قبل ساعة فقط
Mu ni balaa une heure de temps rek sama baay tàgg woon nag yéen, ku ci nekk di ma foon, ku ci nekk ya bëgg wane ak mbëggeel ci ñun.
يهوذا أركبني ظهر الدابة.
Mu ni Yahuza mi moo ma yéegaloon ci kaw fas wi, ci kaw mbaam mi.
فقلت في سري: من كان له
Ana ku am mbokk yu mel nii? Ana ku am mbokk yu mel nii yaakaaroon ni duñ la noonoo,
ولن يرجع لأي
ragaloon ni lii du dal ci yow.
والحال أن
Ndekete woo mbokk mi ñooy noonam yi gën a noon, ñoo gën nekk noonam yi gën a nekk ay noonam.
هم أخوتي الويل لمن
Mu ni tuskare ñeel ne képp koo xam ni ab xolam denc na ci yu bon yi. Gis nga Yahuza doyalul de. Wax ma.
قل لي.
Lan lay def xale bi kon? Lu des nan lañuy def xale bi? Loo bëgg? Mu ne nañ dellu kër ga, loolu rek laa gis, nañ dellu. Mun ko yow da ngay gént. Yahuza neen yow laa bi da ngay gént. Gént dellu kër ga mënta nekk, booy bi ñu koy rey nga naan la.
لن أسمح لك بإعادته إلى البيت حتى ولو.
Mu ni kon leen nay mën a am, boo bëggee ñu delloo ko wala ñu rey la neen ñaar rek. Xalaatal leneen.
آخر.
Boo waxee dañ koy delloo moom mu faat la boole la ak moom. Lan la ñuy def Yusuf?
ماذا أفعل؟
Yusuf lan la ñuy def?
يا أخي؟
Ah Yusuf, man jaaxle naa de.
يتوجب علي
Damaa war a dox ba kenn du rey, kenn du la rey.
ذلك فإن ربي رحيم.
Dinaa def lépp lu ma man ba duñ la rey.
حسنا يا إخوتي، نعهد به إلى القوافل.
Nee na ko nañ ko dugal ci nañ ko sànni foo xam ni voyageurs yi tukkikat yi bu ñëwee dañ koy jël yóbbu.
لتأخذه إلى مكان
لهم طفلا صغيرا على طبق.
Nee na ko loolu bu amee bu ko ñooñu yóbbu mbir mi day siiw.
فلنجلسه في مكان مرتفع.
Nee na ko nañ ko aj benn montagne bu kawee rek ndax ñiy tukki buñ fa jaaree jël ko yóbbaale ko.
أو ما شابه.
Ñu ngi xalaat de. Laa taqtulu Yusuf wa alqu fi ghayabatil jub.
أرى أن نلقيه في أنهار المياه حتى إذا
Gis nga muy ngoog. Nee na nañ ko dugal ci benn teen boo xam ni ñii tukki buñ fa jaaree bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbaale ko.
عثروا عليه.
Man xam naa teen bu jege fii.
المكان تمر بالقرب من البئر قوافل.
Mbokk yi, ngeen baal ñu àq ci aayat yi, wax naa dina indi yëpp incha Allah, ni ko alxuraan nettali yëpp.
قافلة الحجاز.
Waaye pour bañ wax ji raw ñu ci luxa bi la ñuy jël làkku arab bi lañ leen koy firil ci wolof.
فلنذهب.
Bu ko defee buñ noppee indi aayat yëpp incha Allah. Nee na daw leen léegi. Li ñuy def mooy buñ ko rey nañ ko dugal ci teen boo xam ni ñii tukki buñ fi jaaree mën nañ ko, bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbu ko. Waaye mbokk yi, gis nga lañ bàyyi ca kër ga, xelu kenn dalul. Mag ja gis ngeen mi ngi noonu, moom day gis, day gént, day gis lu bëri. Yusuf kañ la del si yow bàyyi? Bul jaaxle yow sama doom.
تقلقي يا ابنتي.
Nañu xaar tuuti fii ak ngoon rek.
قبل أيام هم يهوذا بيوسف ليضربه، لكن لاوي
Nee na man gisoon naa léegi am na lu ma sama borom wan Yusuf ñu koy duma.
في قول أو
لا أبي.
Waaye Laawi moo ko làqoon.
طلبت إليه.
Nee na ko ah man de gént mu ne problème bépp ci gént gi la jóge nag. Mun ko gént gi da damaa waxoon Yusuf bu mu ko wax kenn. Mu ne xam naa Yusuf sax waxu ko, waaye day xawma lu feeñal gént gi ba tey. Gis ngeen mbokk yi, mi ngi noonu, tànk yi deretal na, mënatu la dox. Allahu akbar. Cay ndeysaan, da ngeen li Yusuf waxoon day lu xew yéen?
ماذا جرى؟
Xanaa ak siwuñ ci teen bi.
لم نصل بعد.
Nee na benn teen bi soreetul.
أين تبتعدون هكذا؟
هل تريد أن يخرج يوسف؟
Xanaa da ngaa bëgg Yusuf génn, buñ ko dugalee teen bu génnaat wax ko nit ñi.
أولئك إلى دار
Ñun d'accorduñ ci de.
عودة البئر كانت عودة
Nee na nañ dugg ci teen boo xam dafa xóot nga xam ne Yusuf du ko mën a yéeg bay génn.
وصلنا. هذا هو الجب.
Nañ dem ci wetu garab gële.
تلك الشجرة.
Nañ ko dugal ci teen boo xam daal dana xóot xóotaay boo xam ne du mën a yéeg ba génn, waaye buñ ko dugalee ci teen bu gàtt mën naa génn dem yoonam yëgle li xew. Bu ko defee suñ baay jàpp. Allahu akbar. Laa taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati ljub yaltaqituhu baadu sayyara in kuntum fa'ilin. Bu ngeen dee def daal mooy sànni leen ko ci teen boo xam ne rek ñii tukki na nañ ko jël.
لا يهمني هذا.
ولأجل ذلك لا تحط القوافل رحالها في هذا الموضع.
Nee na pala nee na tukkikat yi daawuñ jaar ci côté bi, nañ seet beneen yoon.
أكتم الأمر، فلأجل ذلك جلبته إلى هنا.
هذا معناه أن يوسف سوف يموت.
Mooy bu ko dugalee ci teen bi Yusuf day dee, parce que fii teen la bu xóot boo xam ni voyageurs yi ñoom ñi tukkikat yi fu ne lañ daan jaare, kon duñ jaar ci côté teen bi. Ca buñ ko ci dugalee rek mooy dina dee. Ca waxuñu woon dee gi, dañoo waxoon nañ ko sorale suñ kanam pap. Léegi ñu ngay natt teen ba xool xóotaay bi nu mu toll ndax dina baax am déet. Waaye mbokk yi ñu bàyyi xel teen bi. Ah, teen bi xóot na de.
البئر عميقة.
Booboo baax.
وإن يكن.
Jaad Achir.
جاد عشير، هذه الحبال التي نستعملها
Andi leen ma ay buum. Tekki leen buum yi ci jur gi ngeen andi ko. Jaad yaag Achir.
سنربطها ببعضها لكي يصبح طولها كافيا.
Bu ko defee ñu xool natt guddaay bi nu mu toll, bu ko defee ñu seet nuñ ko ci yore. Cey laa wii mi day moom mooy mag ji, waaye mënta jël benn décision ndax moom dafa am jikko bu nekk ci moom, mooy jikko bi yonent. Mooy lan? Kàddoom daf koy sàmm. Ca de la mu waxoon ak ay mbokkam bañ d'accord ci ginnaaw mer goo xam ni nekkoon na ci xolam, nekk ci xoli mbokkam, looloo tax loolu lay sàmm.
ماء البئر مالحة تتجنبها القوافل.
Nee na ko fii teen bii teen la boo xam ne daa wex, ñi daan tukki daawun fi jaar di root.
ولا تستقي منها إلا إذا اضطرت لذلك. أنا متأكد من أن يوسف سيموت عطشا.
Nee na ko ca buñ fi dugalee Yusuf moom dina dee ngi mar.
أعلم ذلك.
Mun ko noppil, soril fële, ñun li ñu bëgg la ñuy def.
لم آتي عبثا إلى هنا.
لقد قضي الأمر، سننتهي سواء مات أو بقي حيا.
Léegi li ñun liñ yemal li yem ci ñun mooy na dee ak na dund. Loolu benn la ci ñun rek. Gis nga këf ñëwal.
تعال.
لا تقترب منه يا يهوذا، سأباشر هذا العمل بنفسي.
Bu ko jege bàyyi ko. Bàyyil man maay def liggéey bi.
أعذرني يا أخي، فلا حيلة لدي.
Ah rakk baal ma nag, aw ma benn pexe ndaxte kaddu day laay sàmm. Ay na Yusuf, Yusuf foo jëm? Andi leen bu man maa koy takkal sama bopp. Allahu akbar. Ah, ban bàkkaar laa def?
لأي ذنب أعاقب؟ إنها جريمة تقترفونها بحقي.
Ban bàkkaar laa def?
أنت لا ذنب لك، لكننا لا نطيق أن تكون سيدا علينا.
Yéen a ngi may tooñ de. Léegi buñ ko deful da ngay nekk suñ sang, ca loolu la ñuy bañ.
نحن نأخذك على المنزلة التي أنزلك الله إياها.
Dama ragal lëndëmuk teen bi, dafa lëndëm, teen bi dafa lëndëm, bu leen ma fi dugal.
أنا أخشى ظلمة البئر، إنها مظلمة.
لا تخف يا أخي، فإن الله معك يحرسك ويحميك أيضا.
Yàlla mi ngi ànd ak yow, dana la aar. Allahu akbar. Wax ji bari na. He andi ñëwal. Yahuda bu ma yóbbu, Yahuda bàyyi ma, Yahuda dama ragal teen bi, dama ragal lëndëmuk teen bi, baal ma.
يهوذا، أنا أخشى هذه البئر، أخاف ظلمة البئر. اسمعني يا أخي، ألا تريدون مني أن أبتعد نهائيا عن أبي؟
Xanaa da ngeen a bëgg ma sori sama baay? Léegi dinaa leen fasanteeg yéen kóllëre, dinaa sori sama papa ba dootuma gis sama baay, dootuma gis ba mukk incha allah.
أنا أعدكم إذا أطلقتموني فسأذهب عن ديارنا إلى مكان بعيد فلا يعود أبي يراني من جديد.
Ne loolu doyal suñu xel, loolu dalul suñu xel.
يسعني أن أصدق ما تقوله.
Baal ñu sànn la ci teen bi rek,
كف عن ذلك.
أنا أخاف ظلمة البئر.
damaa ragal teen bi. Def leen ndànk te rayyetu.
تريثوا.
Yow mënuñu dimbali.
ما بك الآن؟ أخبرني.
ماذا سنقول لأبينا إذا عدنا مساء وسألنا عنه؟
Lan la ñuy dellu suñu waxee suñu papa lan lañ koy wax, suñu dellu la ñuy wax suñu papa. Léegi dañu wax ci loolu. Ah, dañuy wax ni tiliyee ko lekk.
سنقول إن الذئب أكله.
أجل، أبونا كان متخوفا من أن يصير يوسف صيدا للذئاب.
Nee na suñu baay sax wax na loolu, nee na woon damay ragal ngeen ànd ak moom tili lekk ko, kon suñu baay kay jox nañu lay.
إن أبانا يعلم جيدا أن كنعان مملوءة بالذئاب.
لكنني أظن أننا سنحتاج إلى علامة.
Waaw, léegi nag il faut moom mandarga nag, il faut moom mandarga.
علامة؟
Comme que suñu baay joxoon nañu kii ni day ragal ñu teen tili lekk ko, nañ leen yóbbu mandarga boo xam ni,
مثلا قميص يوسف الملطخ بالدماء علامة جيدة.
buñ ko yóbboo rek moo xam ni tiliyee ko lekk. Léegi nañ def luy mandarga bi, nañ jël yére bi.
أرجوكم يا أخوتي أطلقوني.
Ah mbokk yi, ban yére la ñuy jël?
لا لا لا، أطلقوني.
Ay waay bu leen ma yóbbu waay, ay waay bu leen ma jël waay, bu leen ma sànni ci teen bi. Kontaan nañ de mbokk yi, yére ba ci kaw lañ jël.
لا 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 لا، دعوني، دعوني وشأني.
Alhamdulilah, àgguñu ca biir. Bàyyi leen ma waay.
هيا هيا
Takkal yow mu dëgër, takkal, takkal ci biir bi na dëgër. Allahu akbar. Ay waay bu leen def loolu waay.
لا لا لا
هيا،
Ay waay bu leen ma sànni ci teen bi.
لا، تريثوا تريثوا قليلا أرجوكم، أود أن أحدث أخي لاوي.
Baal leen ma, baal leen ma, baal leen léegi, bàyyi leen laaw yi dugal ma ci biir.
لاوي
تمهلوا قليلا لأرى ماذا سيقول.
Bàyyil sa wax ji, bàyyil coow lu bari li,
كف عن المماطلة وتضييع الوقت.
لاوي،
ابتعدوا، لقد عزمتم على أن تلقوه في البئر، فلن يضيركم في شيء إن أجلتم ذلك بضع دقائق.
bàyyi leen ko. Nee na su ngeen bàyyi leen li mu bëgg a wax ñu mu wax ko, bàyyi leen ko, na wax ay kàddoom yu mujj.
دعوني أستمع إلى ما سيقول.
Waxal sa kàddu yu mujj, waxal li nga bëgg a wax, waxal say kàddu yu mujj.
أخبرني بما تريد يا
أود أن أتحدث إليك على انفراد.
Damaa bëgg a wax ak yow dong, kenn du ko fekk, yow dong laa soxla. Dégg ngeen li mu wax?
ألم تسمعوا ما قاله؟
Ah garaaw nañ ko may. De toute façon def leen li ngeen def rek, bu ngeen pare ñun ñu sànni ko ci teen bi. Dama laa bëgg lool yow laa wi.
أحبك يا أخي، وأثق بحبي سريرتك، وأحب جميع إخوتي أيضا،
Li nga def rafet, lu rafet li nga def gis naa ko. Bëgg naa sama mbokk yëpp ca Yàlla tax. Allahu akbar. Bàkkaar bi ma def daal loolu rek laa bëggoon a xam, ban bàkkaar laa def ba tax ñu may dugal ci teen bi.
رغم الجريمة التي تقترفونها في حقي.
Damay ragal musiba dal leen,
لا أريد أن يصيبهم أي مكروه بسببي أنا. إياك أن يطلع أبونا يعقوب على الظلم الذي نزل بي بأيديكم، لأنه سيلعنكم ويفنيكم عن آخركم.
damay ragal bàkkaar bi ngeen def sama baay def nan ma ko def mu wàcc seen kaw. Bu ko defee baay bi mën na ñaan Yàlla alag leen.
ولا تطلع أحدا مخافة أن ينزل به الله.
Waaye bul wax dara mbokk yi li xew. Damay ragal nag Yàlla nattu leen de, waaye dina am de.
ما جرى ويجري اليوم ليس خافيا أبدا على الله،
Mbir bis bi ngeen gis bi tey laqatuwul ci Yàlla, Yàlla gis na ko.
لكنكم ستكونون بمنأى عن غضبه تعالى.
Tuub leen dellu ci Yàlla, li ngeen def rëy na.
توبوا إلى الله، توبوا إليه لكي يقيكم عذابا مستطيرا جزاء ظلمكم بولد عاجز وضعيف.
Tuub leen Yàlla musal leen ci mbugalum yowmal qiyam ci xale bu ndaw boo xam ne jirim la, Ku lott la, ku néew doole ngeen koy néewal doole nii.
يقول والدنا إن
Maa ngi lay xamal ni Yàlla tànn ma ma nekk yonent.
أنتم تعلمون
Xam ngeen loolu ba pare di ma tooñ, di ma dugal ci ay fitna, te yonent kenn du ko laal. Dama ragal naa ci yéen de, yéen doomi Israël yi.
إسرائيل أن يكون هذا دأبكم مع الله.
Li ngeen nar a def nii ci yonent yi Musa jaar yépp, yéen a ko njëkke, te mën na leen topp baat ni tukki.
علينا بالله.
Nee na ko Yàlla rëbb nañu. Bàkkaar biñ nar a def, Yàlla danañu rëbb.
حق أخينا تأنف السباع من أن
Ñun waruñu ko woon a def lii.
لقد أحيينا من جديد سنة العار في قابيل.
Nee na dundal nañu daal ay sunna, dundal nañu yoon woo xam ni yoon wu bon la, yoon woo xam ni buñ ko naree def day ba àddunay tukki.
لماذا تماطلون؟
Histoire dootu ko fàtte, ca dana topp suñu xeet ba àddunay tukki. Lu ngeen di xaar? Ñëw leen, bàyyi leen laaw yi fële. Laaw yi nee na man sama loxo du ci laale. Ay bu leen ma sànni waaye mbokk yi ña ngi ko yor ci teen ba nag. Allahu akbar. Mbokk yi, gént gii la bàyyam géntoon. Boo leen compté danañ nekk 12. 12 a ngi noonu. Ay waay, bu leen ma sànni waay, laaw yi ñëw. Amul kenn ku may dimbali. Yaa Allah, yow Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma. Yow rek laa yaakaar léegi, yow rek yaa fi sës. Laawi Samoon.
شمعون.
Baay booy.
أبي.
Ay baay, dimbali leen ma waay, damaa ragal fii de.
خائف.
Laawi ragal ma, dimbali ma, damaa ragal.
اجلبوا بعض الحبال.
Nee na sori leen fi, dem leen gars yi, daw leen gaaw. Ay waay baay, xoolal, gis nga Yahuza sànni na ko. Allahu akbar. Yahuza ak rakk ja, gis nga sànni nañu Yusuf, ma nga noona. Allahu akbar, ma nga ca teen ba nag mbokk yi. La hawla wala quwwata illa billah. Tëmb na, ma ngoog. Mbokk yi, gis ngeen day mi ngi noonu. Gis ngeen am na benn wettal a ngi noonu, ma ngay woo bàyyi ja ba léegi. Waaye mbokk yi, dee ci dugg ci ndox metti na, lap metti na lool, rawatina nga dugg fu xóot fii. Gis nga day pare nañ nag, liggéey ba noppi na, ngelaw la ñëw na, waaye seen xel dalu. Yusuf daanu na de, Yusuf daanu na ca teen ba de. Ca Yusuf.
يوسف، يوسف.
Allahu akbar. Baay booy.
أبي.
Mbokk yi, ay petax yi, ay petax a ngi noonu ci biir, génn nañ dem seen yoon.
يوسف.
Waaye ñu xool xale bi fan lay mujje. Déggatuñu baat de, déggatuma dara de.
أسمع صوتك.
Lu xew?
ما بكم؟
Du li lañ bëggoon kay.
أليس هذا ما أردتموه؟
Yow dong yaa ko bëggoon.
أنت وحدك أردت ذلك.
Ñun bëgguñu woon lii.
لم نقبل بذلك. كنت منذ البداية.
Da nga ko bëggoon a rey bu yàgg. Di nga fay.
سوف تدفع الثمن.
Li nga def nii di nga ko fay de, dina la coûter cher de.
لقد قتل قابيل نده الشاب هابيل.
Yaa rey xale bu ndaw. Yal na Yàlla rëbb la, yal na Yàlla rëbb la.
عليك اللعنة.
Bu dee rëbb la moom, rëbbum Yàlla, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ci ñun lay wàcc.
في هذا الأمر.
Yow kenn, yow bàkkaar bi ñu def moom ngay def.
لذا دعك من تقمص رداء الأخ العطوف والمحب.
Mbokk yi, xool leen nag, kéemtaan a ngi commencé feeñ. Allahu akbar. Ah, am na, daa mel ni am na lu koy génn de, daa mel ni am na lu koy génn de. Mbokk yi, gis nga benn xeer moo génn ci biir ndox mi, ci biir teen bi, daal di koy tóoj. Waaye am ngeen geneen kàddu gu ngeen dégg. Allahu akbar. Sikk sàkk newul ni yow yaay Yusuf. Am na koy wax ak moom mbokk yi. Kan mooy wax?
لا ريب.
Sikk sàkk newul ni yow muy yaay Yusuf. Allahu akbar. Ah, Yusuf toog na nag. Sikk sàkk newul ni yow yaay Yusuf. Yusuf toog na de. Mbokk yi, góor gi mooy kan?
لا ريب أنك
Kan mooy góor gi? Aha kay, man la Yusuf.
أجل.
Man maay Yusuf.
أنا يوسف.
Ca ndimbalu Yàlla ñëw na. Xam naa ni yaay Yusuf kay.
ذلك كنت أعلم.
Xamoon naan dinaa dajeeg yow fii benn bis ci bis. Yow yaay kan, góor gi?
ومن تكون أنت؟
رجل
Góor gu mag, góor gu yàgg ca jamonoy démb.
من غابر الأيام.
وأين لك أن تعرفني بالاسم؟
Foo ma xamee?
لقد
Ñenn ci yonent yi waxoon nañ ma ni danaa dajeeg fi yow. Moo tax sama xol bëgg la, ma jokk ci yow di la xaar fii.
لطالما
Ak maa yàggoon a bëgg a dajeeg yow.
وطلبت من ذلك النبي
Man daje naag benn ci yonent.
إنك ستظهر يوما.
Mu ne bi di nga benn yonent mos na maa wax ne di nga dinaa dajeeg yow fii ci teen bi.
فجئت وجلست
Nee na kon yaa ngi doon xaar sama kii.
جلست في انتظارك
Nee na 1200 at toog naa fii di la xaar. Mun ko 1200 at yaa ngi may xaar fii? Mun ko waaw.
كنت أنتظر قدوم المخلص، النبي الذي بشرني
Dama doon xaar ñëw gu sell gi. Liñ ma bég, mbégte miñ ma bégle woon ni di nga ñëw moo tax ma la doon xaar.
اذهب واقعد في ذلك الجب حتى يجيء يوسف بنفسه يوما، وهذا هو اليوم الموعود.
Moo tax ma ni woon naa toog fii xaar la ba Yusuf ñëw bis ci bis jamono. Tey jii mooy bis bañ ma diggoon ni daan dajeek yow. Man bég naa ci ànd di dajeek yow góor gi yow tamit.
أنا أيضا مسرور بلقائك.
Nee na ko yonent yëpp xam nañ loolu.
لقد أدركت جميع الأنبياء الماضين وكلهم بشرني بقدومه.
Ñëpp yonent yëpp xamal nañ ma ni yow di nga ñëw fii. Benn yonent Yàlla doon wax ni
هود نبي الله كان يقول: يا يوسف أنت عادل، فاسمع صريخ المستصرخين.
nee na Yusuf ko maandu nga.
صالح النبي كان يقول: يا يوسف أنت تكلم باسمي، فقم لإحقاق حقوق العباد.
Am na yonent bu doon wax yow Yusuf, yow yaay wax sama tur, na nga fexe ba jox nit ñi seeni àq bis boo demee ba jiite am réew. Am Yunus dana wax ni yow yaay denn yonent Yàlla yépp, loolu Yunus waxoon.
النبي يونس كان يقول: إنك وارث جميع الأنبياء الماضين، وعلى يديك تتحقق أمانتهم.
Lépp luy kóoluteef ci sa loxo lay mate yow Yusuf. Loolu la yonent Yàlla Yunus waxoon. Yonent bu nekk nett na ko nam waxoon, waaye gis nga Yusuf loolu daf ko doon gént ndekete. Bi ko xeer bi génnee mu tëdd, loolu la géntoon benn góor Yàlla boo xam ne nee na ko 1200 at maa ngi la doon xaar fii. Ana góor gi, sama góor gi, góor gi ma doon xaar fii, ana nga foo nekk, ana nga yow góor gi.
أيها الشيخ، أيها الرجل المنتظر، أين أنت؟
Allahu akbar. Moo tax ñu leen géntug yonent, géntug nitug Yàlla, bu dee nitug Yàlla la, bu dul yonent ñeent fukkeelu xaaj la ci nubuwa mën naa am, waaye bu dee géntug yonent la day am force. Nee na ko yow yaay yow, kon man dama doon gént, kon man dama doon gént.
أنا كنت أحلم.
Waaye mbokk yi ba tey gis ngeen la ngeen di def fii, nañ leen dem, ngoon na, ngoon gi jot na, nañ leen dem.
حتى متى ستبقون في هذا المكان؟ ألن تذهبوا؟
Seen xel dalul de, bàkkaar bi ñu dafa rëy mbokk yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar boo ko defee sa xol bi muy yëngatu di fët fëti, sa xel du dal, rawatina nga bokk ci ay tànneef. Gis nga ñi ñëpp ay anbiya lañ, Yàlla dana leen solo wi comme jox leen xam-xam yonent. Yuusuf, ah dégg na ku koy woo de. Yuusuf, Laawi, ah wuyu na.
لاوي، لاوي،
Laawi ana nga? Man de maa ngi dund ba léegi, maa ngi dund de.
ما زلت حيا.
Yuusuf a ngi dund, Yuusuf a ngi dund, wuy na ma de, woo naa ko wuy na ma.
ما زال حيا، يوسف ما زال حيا.
Yuusuf a ngi dund de. Ay waay waay Yahuza waay, booba yàqu na. Yahuza yëngal na bopp ba. Yuusuf,
يوسف، يوسف، يوسف،
يوسف،
maa ngi dund de, deewuma. Allahu akbar. Léegi nag, léegi lu ngeen di xaar, nañ leen dem suñu yoon.
اطمأنيتم عليه الآن، فلماذا تنتظرون؟
Bu dundee moom bu ko mar yi dana ko rey.
هيا نذهب.
ألا تسمعون؟
Nañ leen dem, nañ leen dem, def nañ li ñu def ba pare.
هيا بنا نذهب.
استبد بنا القلق خشية أن تكون غرقت.
Ñun dañoo yaakaaroon ni da ngaa lab, dañoo yaakaar da ngaa lab, lu tax lab?
لما لم ترد علينا؟
أنا نفسي لا أعرف كيف فتحت لي النجاة، لا أعرف كيف نجوت.
Man xaw ma sax nu ma Yàlla muccale, xaw ma nu ma Yàlla muccale. Waaye léegi génne leen ma kay, maa ngi ci damaa ragal lëndëm gi, génne leen, mënu ma laa génne nag.
أخرجوني الآن أرجوكم، أنا أخاف الظلمة.
لا أستطيع، فأخوتك الأشقياء وقساة القلوب لن يسمحوا بذلك.
Sa mbokk yi nga xam seen xol yi dafa wow, nanguwuñ nga génn.
عليك أن تصبر
Muñal rek, muñal, dénkal Yàlla sa bopp.
وتفوض أمرك لله.
Allahu akbar.
لقد تأخر الوقت، يفترض بنا أن نعود، لكنني سأرجع إليك بالفور وأجلب لك الماء والطعام.
Danañu dellusiwaat. Man lépp luy lekk ak naan danaa la ko andil, bul ragal, bul tiit, bul jàq,
لا تخف يا أخي.
لا تنزعج من الماء المالح، غدا سنجلب لك ماء عذبا.
bul naan ndox mu weex mi, suba naa la andil ndox.
إذا أنتم أردتم قتله منذ البداية يا إخوتي، وتعلمون أيضا أن ماء هذه البئر مالحة
Yéen kon rey ngeen ko bu yàgg. Yéen xamoon ngeen ni fii dafa weex, xamoon naa ko.
كنت أعرف، لكن
ولا تشرب.
Yahuza moom moo waxoon bu ma ko wax, Yahuza mii moo waxoon bu ma ko wax.
يهوذا منعني من إذاعة الأمر.
Nañ leen dem, tardé nañ, heure bi ñu doon ñibbi jot na.
هيا فلنذهب، تأخرنا كثيرا.
Mbokk yi xoolee ndox mi, dañ ko bu ko naan dafa weex, waaye xoolee ndox mi. Allahu akbar. Ndax ndox mi weex na ci moom? Ah, ndox mi daa neex sax.
لا أعذب الماء.
Allahu akbar. Mbokk yi teen bi moo gënoon a weex ci bërëb yi. Moo taxoon rakk ji mag ji mu ni woon nañ ko fi dugal, bu ko defee bu ci naanee rek dee. Yuusuf tàng na ndox mi naan, weex neex na lool. So nee na sama mbokk yi dem nañ de, doomu Israël dem nañ, man damay dem ànd ak ñoom.
لقد ذهب بنو إسرائيل ويجب أن أعود أدراجي.
لاوي، أنا خائف
Dinaa dellu si incha allah, bu leen dem bàyyi ma fi.
سأرجع إليك غدا، عليك أن تصبر الليلة.
Muñal rek ci guddi gi, ci prison nga nekk, muñal. Laawi bul dem. Laawi raw bi Shamaon, mbokk yaa ngoog, ñooñu lay woo.
شمعون،
Ay waay bu leen ma fi bàyyi, dellu si leen, bu leen ma fi bàyyi man dong.
عودوا إلى هنا، لا تتركوني وحيدا.
Ah, tiit naa de, ay waay tiit naa waay, bu leen ma fi bàyyi waay man dong, xaw ma lii waay. Sama baay laa daan, sama wetu baay laa daan tëdd, ci sama baay laa daan wéttalikoo, kon bu leen ma fi bàyyi. Allahu akbar. Waaye nag tawakkal ala allah, Yusuf alayhi salaam wéeru na ci Yàlla.
Mbokk yi, fii lëndëm na, prison la ci moom. Xale bu xamul dara, xale bu ndaw, 13 at, nga toll ci xaale yi, say mag di boroomi kàttan, di boroomi doole, tiim la duma la dumay metti.
Sàkkal la pexe it, sànni la foo xam ni dara du la fa fekk. Amaana nga dund, amaana nga dee, amaana ñu fiy jaar di soxla ndox gis la génne la, amaana it loolu du am. Waaye teen bu xóot la, ba yoxoon xatt la, waaye gis nga ni bañ ba moo ca tànqee naan rek ndox ma daal di neex. Kon kéemtaan ya feeñ, muy sànni nañ ko te teen, tàqale nañ ko ak baayam, sànni nañ ko ca teen ba. Ba mu àggee ca ndox ma am na xeer wu génn taawu ko. Yusuf jóg na, am na nitu Yàlla gu ko feeñu, xamal ko ni yaay yonente xeet wi, xamal ko ni doon naa la xaar 1200 at, waaye day fii la sa mission di tàmbale. Leneen feeñ na ca mooy ndox ma weexoon xatt mujj na neex. Waaye tamit ngeen gis ni Yusuf nag kon ma nga wéttali ko pitax ya ca teen ba, wéet lool. Lan lay xaar? Lan moo ci topp? Ndax dina génn ak du génn? Allahu aalam. Incha Allah bu ngeen ñu toppee ci suñu juróom-ñaareelu épisode da ngeen xam lu cay topp. Ñu ngi sant ak a gërëm preneur son yi, di sant ak a gërëm techniciens yi, di sant ak a gërëm monteur yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla defal leen tawfiix, defal ñu ko. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé Thiénaba. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu, di gërëm wax dëgg Yàlla Serigne Ndiouga Mbeng di jàmbaar lool, Cheikh Abdou Fatah ñu ngi koy gërëm, di gërëm waa Shabiba TV ak ñiy seetaan film bi yëpp ci àdduna bi. Di leen jox rendez-vous ci juróom-ñaareelu épisode. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.